Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a ne, ak mbooleem koo xam ne nii yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéenee ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey day jëm ci benn waay boo xam ne nii Omar doon na ko waar, te waare yi am solo lool. Seydina Omar dafa wax waa ji ne ko bul wax ci loo xam ne nii du la jariñ. Mooy boo demee bay génne sa kàddu wala di yëkkati sa kàddu di wax, wax jana doon wax ju am njariñ, joo xam ni yow mi koy wax danga ci jariñu, waaye ñu ngi koy waxit danañ ci jariñu. Kon bul wax ci loo xam ne nii amut njariñ, loo xam ne nii du la dimbale, du dimbale ñi ngay waxal. Ñu xam ni làmmiñ ëllëg lépp luñ ci wax dañ koy waxaat te da koy seede. Yawma tashhadu alayhimu alsinatahum. Yàlla nee na seen làmmiñ yi li ngeen di wax ëllëg dana ko seede, dana taxaw seede ko. Boo waxee loo xam ne nii nar nga bokkut ak la nga waxoon, làmmiñ bi day taxaw weddi ko, ndax kam ka mooy seede. Am na fu muy waxe sax ne dañuy tëj seen gimiñ yi, seen cër yi di wax li ngeen waxoon. Kon mu ne ko bul wax ci loo xam ne nii du la jariñ. Beneen bi ci des mu ne ko sab noon nang ko sori, maanaam na nga sori sab noon. Boo xoolee ba xam ni kii sab noon la te yéene wula dara lu baax lu dul sag alko. Te am noon buñ ko waxee mooy ki nga xamee ni buggut say mbir dara dem, maanaam dalaa iñaane. Sëriñ Tuubaa day wax ci Masaalikul Jinaan ne aji iñaan ji ci ki mu iñaane, maanaam du ci bég mukk lu dul dafa dégg ñu ni kooka alku na, te kooka kon am noon lañ koy mën a tudde. Kon mu ni sa noon boobu na nga ko sori. Beneen bi ci des mu ni na nga wattandiku sab xarit bi nga xamee ni dëggu wut. Sa xarit bi dëggu wut, nee na nanga ko wattandiku. Li olof naan mi ngi lay ree fekk réewu la, daanaka dalay màttu, dalay màttu, dalay ndokk. Bu sañoon lépp rek musiba lay doon ci yow. Mu ni sa xarit bi dëgguwut nag, nee na kooku nanga ko moytandiku, ndax kooku lépp loo ko wax ci suba gi, balaa ngoona nga dégg loola tasaaroo. Bu dee ngoona boo xëyee dégg ko mu tasaaroo. Te xarit bi nga xam ne dëgguwut it, kooku moom moo la mën a wor. Bariwaane nit li ñu koy yàqal ñu nga ko jaare ci ab xaritam boo xam ne nii gëmut xarit ga kam yow ni nga ko gëmee. Mu ne nag mu wax waa ji moom Seydina Omar ne xarit boobu na nga ko moytandiku. Ñu ne ko xarit bu dëggu mooy kan? Mu ne xarit bu dëggu mooy ki nga xamee ne ragal na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba noppi di ko topp. Ndax nit bu ragalee Yàlla, lépp lu ngeen mën a jëflante, lu mu mën a doon, loola dana nekk masuuliya ci moom boo xam ne nii dana ko sàmm, dana ko ba kenn du ca jot. Bu dee secret boo xam ne nii sax danga kaa dénk, bu dee alal joo ko dénk, bu dee wax joo ko wax, bu dee li ngeen di jëfante lépp dana ko nëbbu. Mu ne kon xarit bu dëggu mooy ki nga xamee ne dafa ragal Yàlla ba noppi di ko topp. Ndax ragal Yàlla mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kooku nag ragal Yàlla dëgg dëgg bu nekkee ci nit du sànk moroomum nitam. Beneen bi ci des mu ni bul di dox di ànd ak kàccoor yi, ndax kat boo dee ànd ak ñoom mën nañ laa xamal seen kàccoor ya. Dafa am benn waay bu ma masa laaj ne ma lu tax nit ki ñu naan ko del moytandiku di ànd ak saay-saay te muy waaju baax. Mu ne ndax moom bu àndoon ak saay-saay ba bu yàggee moom lu tax saay-saay ba di ko woo ci ak caay-caayam, te moom munta woo ci caay-caay ku caay-caay ga ci mbaaxam. Ma ne ko ak maanaam ak kàccoor, maanaam ak caay-caay, def lu la neex dafa neex ci bakkan, waaye ak jaamu Yàlla dafa diis.
Dafa diis. Neex-neex yooyu nga xam ne lu ko neex def, xoolu ci ne lii ndax araam na, xoolu ci ndax lii dagan na, moom daal lu ko neex def. Te yow yaa ngi sàmmanteeg lépp looy def, la ca Yàlla digle nga def ko, lam ca tere nga def ko. Loola woo ca nit dafa jafe, ndax bakkanam fu mu toll rek da koy digal naan ko bañal. Wa ma ubri'u nafsiya inna nafsa la amaaratun bi suu. Bakkan du deñ mukk di digal nit ki lu ñaaw. Bu ko defee nag moom mu xëcc la, sa bakkan moo naan la demal ca lee, moom moo ëpp mujj, ndax da ngeen di ànd, nga gis ko moom léppam di dox ci caaxaan ak lay nekk. Yow miy jaamu Yàlla da ngay gis sax say mbir day dëgër. Bu ko defee nag pour mu xëcc la ca, saytaane da ciy raxaale. Moo tax mu xëcc la mooy gën a yomb nag nga xëcc ko. Moo tax ñu ne la ab kàccoor na nga koy sori. Sëriñ Tuubaa day wax ca nax ju ne fu kullu xarinin yaqtadi bil muxaarana. Nee na képp koy lëkkalool rek ñaare dañuy royante. Te almaru ala diini xalilihi, nit ki mi ngi ci diine xaritam, ni xaritam mel rek ni lay mel. Olof day wax naan wan ma sa xarit ma wax la ni la mel, ni nga mel. Moo tax ñu ne la kon kàccoor boobu na nga ko sori, ndax kàccooram googee mën na la koo wàll, mën na la koo xamal. Seydina Omar wax ko góor googu mu doon waar, mu ni kàccoor boobu sax bu ko xamal say sekkere, ndax te bépp sekkere boo ko xamal rek dana ko yulli, dana ko yulli. Seydina Omar waxaat ne bul diisoog say mbir ci kudul ki nga xamee ni ragal na borom bi subhanahu wa taala. Nee na ki ngay diisool say mbir, nga xam ne say mbir yépp moom nga koy wax, nee na kooku na nekk ki ragal Yàlla. Waaye nee na ki ragalut Yàlla bul diisoog moom say mbir, ndax boo diisoog moom say mbir ca mbir yooye bu ragalut Yàlla mën na caa jaare ba alag la, alag la, yàq la, yàqaale sa njaboot. Moo tax mu ne ko say mbir bu ci diisoog ila allazina yaxsawna laaha subhanahu wa taala, ndare ñi nga xamee ne dañoo ragal Yàlla. Kon lii nekk ndénkaan bu amaam solo. Kon nit ki buy wax na xool li koy jariñ mu di ko wax, ak li nga xamee ni bu ko waxee dana mën a jariñ ñi muy waxal. Ki nga xamee ni mooy sab noon, kooku mu ne na nga ko sori, waaye sa xarit bu dëggu wutit kooku na nga koy moytandiku. Mu jàngal la nag xarit bu dëggu, mu ni mooy ki nga xamee ni ragal na borom bi subhanahu wa taala ba noppi di ko topp. Mu ni bul di ànd ko kàccoor, ndax kàccoor booba mën na laa wàll ak kàccooram, ndax nit ki mi ngi ci diine xaritam. Mu ni kàccoor booba say sekkere bu ko ko wax mukk, ndax boo ko ko waxee mën na koo yulli. Mu ni bul di diisoog say mbir ci kudut ki nga xamee ne dafa ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon, ñu ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد،